Mooy wax, est-ce que du dëggal itam seen i propos quand même?
Manque de communication ci ban côté?
Oui. Que par exemple jóg na lii ñuy wax ni kat que bëggoon démissionner amul.
Ah bon, est-ce que parfois aussi jot na day baax heure boo tegee pas am ku wax nga gestu tontu. Ak si ku crédible. Oui, si koo xam ne mooy Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck mu la génnul wax, est-ce que da ngay toog nga génn di démentir ak yooyu? Les Sénégalais xam nañ luñ leen di xaar. La nga xam ne moom la ñuy xaar, Cheikh Diba moo ngi ca. Parce que tey lan la Cheikh Diba di wax si ban démission? C'est-à-dire aussi nañ ci bàyyi xel wax ji ñuy wax nii naan démission du démission wu. Boo leen déggee ñuy wax du woon tey nii. Nekk na ay weer ak i weeri weer si ginnaaw. Lan moo ko mën a firndeel? Léegi est-ce que Cheikh Diba gëm na le plan de redressement? Oui, gëm na ko. Est-ce que Cheikh Diba wax na les Sénégalais ndax dette cachée boobu am na? Waaye wax na ko. Est-ce que Cheikh Diba nekkul di waxtaan ak waaye FMI pour ñu utaat yeneen jumtukaay yi tax ñu mën a àndaat ak ñoom liggéey? Cheikh Diba wax na ca. Ca point de presse ya ànd na ca. Benn yoon lañ ko fi gisul, mooy premier point de presse bi ñu def. Si premier point de presse boobu seen la ñu jéemoon jéem a lëndëmal xelu maanaam Sénégalais yi. Te après bi ñu ko déggee ñu wax leer na ca lam ca wax. Assemblée nationale moo ci mujj si le 28 bi nga xam ne moom la ñu génn, te moom moo ngi si politique boo xam ne ànd na si gouvernement bi, mooy ana nan la ñuy def ba fay bor boobu, waaye ana nan la ñuy def ba àndaat ak beneen programme ak li nga xam ne moo di FMI. Et dans ce cas nag damaa jàpp ne tey jarul heure bu nekkee dañ laa wax dara ngay génn démentir. Bu yàggee doo def li nga xam ne mooy si liggéey, te ñoom li ñu bëgg mooy créer divergence. Les Sénégalais comprendre nañ. Léegi nag ñoom nañ focus seen liggéey.
Très bien. Alors ci beneen focus itam faaw ñu taxaw ci, ndax discours bi nga xam ne amal na ko démb foofee ci Assemblée nationale, oui, maa ngi gis ku nekk itam di ko partagé. Ñu ngi dem bay wax sax naan rigueur ba mu amoon ca ba muy nekk, oui, homme de tenue, moom lay imposer ci liggéey bi le waral sax mu dàq ci ñenn ci ñi nga xam ne ay kàngam lañu foofee ci Ageroute. Naka la ñu mën a jàngatee doxalinu ki nga xam ne moom mooy le ministre Déthié Fall?
Doxalinu Déthié Fall mooy doxalin bi nga xam ne moom la ñu doon xaar si bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee li nga xam ne moo di nguur gi. Et c'est ça qu'on appelle le projet. Le projet mooy dootuñu nangooti la fi doon am am fii. Oui, pourquoi Déthié Fall mooy ministre bi nga xam ne moom la ñu jox wàllum infrastructure? Est-ce que ministère boobu amoon na? Non, non, ministère boobu amul woon. Lu amoon mooy dañoo jëloon ay ministères yu bari, kenn ku nekk am loo xam ne moom lay defal bopp. Ka nekk ci éducation ñu bàyyi kook école ya, ka nekk ci enseignement supérieur ñu bàyyi kook ca nga xam ne moo jàng bu kawe ba, ka nga xam ne tey moo nekk ca wàllum jeunesse ak la muy def, keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ñu seetlu ne tabax yu bari yi nga xam ne joxe nañ ko, est-ce que puus na wala paasul, demul dikkul? Est-ce que tey bu tollee foofu it ñu def ko li nga xam ne moo di lekkukaayu xaalis? Déthié Fall bu ñu ko joxee li ni mel, ndax dafa war a liggéey? Oui, benn allié la. Ñaar, am na ci ay yenn allié, am na noo xam ne noonu lañ leen doon xoole. Oui, Déthié àndoon ak Ousmane Sonko. Déthié xam na li nga xam ne moo di projet bi. Tey nag Ousmane Sonko bu ko jëlee en tant que kenn koo xam ne allié la bu fidèle, waaye kenn koo xam ne tey yàgg nañ ànd ak ñoom xeex, li mu gëm gëm na ko. Bu ñu jëlee ci benn ministère dénk ko ci lépp loo xam ne moo di tax tabaxum réew mi, luñ ci jublu moo mën a andi tey paay yi Déthié Fall di teg. Liñ ci jublu mooy jot na ñu ne ñu lycée Sandiara def nañ fa ay milliards boobu ak tey parewul. Ñu ne luñ ci jublu mooy jot na bu ñu jëlatee 700 millions def ko ci plan de décennal, tey duñ ci am li nga xam ne moo di ay résultats. Luñ ci jublu mooy jot na abri provisoire bañ a amati ci li nga xam ne moo di réew mi. Ñu ne luñ ci jublu mooy jot na fi ñu toll nii ci université ya nga dégg di ñu ne am nañ ay jafe-jafe ci wàllum campus wala fa nga xam ne fa la ñu jàngee. Ñu ne la luñ ci jublu mooy jot na aussi ci li nga xam ne mooy ci réew mi, ñu naan la boo demee ca Ziguinchor, aéroport bañ fa doon defar baaxul, Ourossogui ba tey pareegul. Nga gis ne ay inauguration yu bëri li nga xam ne la ca xew kenn mënu lu ko wax. Lañ ci jublu aussi dañoo génnewaat 40 milliards def ko ci li nga xam ne moo di wàllum stade. Boobu ak tey stade yooyu parewul, xaalis ba xamuñu lañ ci maanaam fan la jëm. Encore une fois, lañ ci jublu mooy tey gis nañ ku mel ni ministre bi nga xam ne moom lay yoroon wàllum télécommunication, am projet yoo xam ne moom la doon def fa nga xam ne mooy ca Diamniadio, foofu it furaas daal di xëddéem. Lan la ñu seetlu mooy de 2012 jusqu'à 2024 koppar gu bëri génn na ci ay programme. Ñu ne demal ci maison de la jeunesse yi nga xam ne defar nañ ko, est-ce que réellement loolee heure ba nga xam ne waroon nañ ko joxe, joxe nañ ko? Xaalis bañ ca waroon def, est-ce que mate ne fa? Da ngay xool foofu yu ci bëri am na ay jafe-jafe. Maintenant, pourquoi de 2012 jusqu'à 2024 Ñu naan la réew mii di Sénégal, chaque année dañuy voter budget, ñu génne koppar gu toll ni ni mel la, moo tax duñu am résultat. Maintenant aussi, bu ñu toogaatee ab si réew moom, sampam laaj mooy pourquoi rapport yi nga xam ne moo di rapport ARCOP day ñëw si wàllu marché yi, te boo ko dégloo nga xam ne dëgg-dëgg am na ci lu bëri loo xam ne respecté wuñu ci. Lu ñu ci du respecté mooy parfois du am appel d'offre. Beneen bi mooy bu ñu defee appel d'offre restreint, ki nga xam ne moo war a gagné marché bi ak ki nga xam ne moom ko lañ koy jox wute na. Beneen bi mooy ka nga xam ne moo gagné marché ba, délai ba mu war a respecté liggéey bi, li Yàlla xam doy na. Mais parfois aussi nga gis ne koo xam ne la mu nga xam ne moom la, maanaam ka nga xam ne bu ñu wootee ne appel d'offre, ka gagné marché ba, am na keneen koo xam ne gënoon naa proposer lu gënoon tuuti loolu, jëluñu kookee. Tey loolu nekk fi ay rapport ak i rapport ak i rapport yoo xam ne génn na, et boobu ak tey li si Yàlla xam doy na. Beneen bi, ñu seetlu ne ñi fi nekkoon, lu ñuy def mooy lekkukaayu xaalis la ñuy def. Dañuy tabax dara, mais tabax gi nga ko tabax, da ngay xam ne na mu waree dëgër la Yàlla xam doy na. Nga xam ne tey ña nga xam ne ñoo fa nekk di fa liggéey, loolu it lañ ca mën a wax, kenn mënu laa wax nan la. Tey face ak situation yooyu, si bu nekkee dañoo am gouvernement bu bees bu ñëw woote ce qu'on appelle le jub, le jubal ak le maanaam jubanti. Waaye aussi bu ñu amaatee gouvernement boo xam ne dafa ñëw mu ne dafay teg li nga xam ne moo di huit pôles, mais aussi bu ñu amaatee gouvernement boo xam ne nee na liggéeyam da ko cee bëgg a def ci li nga xam ne moo di réew mi ji seen bopp, moo ñu am ay école, ñu am ay lycée, am li nga xam ne moo di dëkkuwaay bu baax, am li nga xam ne mooy côté santé fu baax, am tali yu baax. Léegi nag bu yii yëpp xewee, est-ce que réellement da ngay bàyyi li fi nekkoon ba tey am? Moo tax ma naan la Déthié Fall si continuité la ne. Si ban continuité? Mooy le projet. Mooy tey Ousmane Sonko jël na ay matukaayam ca primature, ñu dajale fa ay nit ñoo xam ne képp koo xam ne da ngaa gagné marché, dinañ xam bu baax a baax lan nga gagné, prix boo proposé te nga xam ne jaarul yoon, dinañ ko mën a naj. Dans ce cas foofu góorgóorlu nañ ba fi nga xam ne tey gars yi fan lañ doon mayantee xaalis di lekk xaalis réew mi, naj nga ko. Maintenant leen moo si des mooy est-ce que réellement ki nga xam ne mooy gagné marché bi ndax dina respecter li nga xam ne moo di délai bi. Maintenant nag contrat la. Si képp koo xam ne tey dañoo def appel d'offre, tijji ko wala mu nekk bu restreint, am na loo xam ne moom ngay signé. Kay bi nga xam ne nag moom ngay signé mooy dañuy tàmbale liggéey bi tey, liggéey bi dafa war a jeex nangam heure. Liggéey boobu bu jeexulee, bu nekkee ne si man la yéexee yi, man mi gagné li nga xam ne moo di marché bi, am na ay sanctions yoo xam ne moom war a dal. Bu nekkee ne yow mi nga xam ne tey yaa ma jox marché bi, suba bu ma matalee la nga ma war a jox, joxoo ma ca, am na loo xam ne moo la ca war a fekk. Moo tax nga gis ñu ne la lan ca axe Mbirkilaan ba fi nga xam ne moo ca Mbaabo, maanaam Maabo le sept, ki nga xam ne moo di Déthié Fall dem fa. Dem ba nekk lu yenu maanaam, parce que moo nekkoon délai bi nga xam ne moo ñëw jóge ca Mbirkilaan ak Maabo di mën a dem ak a dikk. Te dans les normes ba mu demee France daal di xaddeem, c'est-à-dire mooy chantier ba délai bi ñu joxe woon benn matewul. Ñaar, ka nga xam ne moo fa nekkal Ageroute doon surveiller li nga xam ne moo di travaux yi, moom it deful li nga xam ne moo di liggéey. Loolu bu xewee, lan moo ci war a mën a am? Mooy benn, da ngaa war a jël see matukaay, mooy pénalité mu dal ko. Mu nekk benn. Ñaar, ka nga xam ne moo waroon surveiller, wax la nga xam ne tey moo di waa Ageroute, waa Ageroute yëgg lépp ci ministère bi yor wàllum infrastructure te defu ko. Loolu it aussi lenn rek ngay def mooy jël cay matukaay, nga jëlee ko fa teg fa keneen. Parce que tey matukaay ak jumtukaay ak Déthié ni muy doxalee nii yëpp, li ko ko may leen la, li ko ko may leen la mooy corruption amul.
Très bien.
L'affaire Ismaïla Madior Fall, ñëpp gis nañ ko par rapport ak si la ñu waroon tabax ca Guédiawaye, ca côté palais de justice ak yooyu yëpp. Li ko waraloon lenn dong la, parce que dañ fay tudd wàllum corruption. Tey yaa ngi dégg ñu naan la mbirum maanaam ellipse bi nga xam ne moom la ñuy wax mbirum Madiambal Diagne, on te parle plus de 250 milliards, ñu naan la Madiambal da cee gagné 21 milliards parce que da cee am lu mu doon def. La ko waraloon yëpp mooy parce que li ni mel amul. Léegi nag face bu nekkee ne ñi gagné marché bi ñoo ko war a gagné, bu nekkee pot de vin amul, bu nekkee corruption dara amu ca, dans ce cas tu es libre. Bu heure ba jotee nga ne leen ana li nga xam ne moo di résultat bi. Bu résultat bi amul nag nga wane. Maintenant dafa am benn discours bu am solo boo xam ne moom la yëkkati.
Très bien.
Li mu yëkkati mooy en tout cas xaw ma ñaata fan laa fi def, xaw ma ñaata weer laa fi def, xaw ma ñaata at laa fi def, mais ce qui est sûr mooy tant que maa ngi fi en tant que Déthié Fall, ministre bi yor wàllum infrastructure, dinaa def de telle sorte que ba bépp nit boo xam ne tey da ngaa nekk fi nga war a mën a matal liggéey bi nga xam ne moo ca def. Loolu Déthié Fall di exiger, bu matee Mooy population bi dañ ciy gis seen bopp, et c'est ça que loolu la population bi di xaar, parce que mënatuñoo toll ñu ne ñu dëkkum nangam war nañ faa defar centre de santé, centre de santé boo xam ne dafa waroon durer li nga xam ne moo di 9 mois, et on te dit que dafa def li nga xam ne moo di 6 ans.
Très bien.
Ñu ne la tali nangam dañ ko waroon defar ci délai nangam, nga gis ne dépassé na délai bi ba ay ati ati at. Loolu nag lu mu doon jur mooy Sénégalais ñoo doon am ay jafe-jafe. Accident am na ci réew mi, la ko waral mooy tali ba waroon baax baaxul. Nit ñàkk na bakkanam ba muy jur, la ko waral parce que centre de santé wala hôpital ba ñu waroon tabax, délai bañ ko waroon matale matul. Fii ci réew mi di Sénégal, xale jàngul wala tey étudiants yi ñoo ngi grève, la ko waral lenn la, mooy xaalis bi ñu génne ca wàllum campus ba mu nekk jafe-jafe.
Très bien.
Mooy réew mii di Sénégal nekk nañ fi, am na ñoo xam ne dañoo war a jóge Ndakaaru dem fi nga xam ne moo ci maanaam Ziguinchor, lijjanti seen i mbir, am seen i dossier wala lijjanti leen, mais am nañ ay jafe-jafe parce que Ziguinchor googu ca Doudou Ka ba Abdoulaye Dièye ba nga xam ne fa la ñu toll, neewoon nañ dañuy matal travaux yi, waaye France daal di xëddeem. Lan nga si seetlu mooy nit ki dina jóge Ndakaaru dem ba Cap Skirring, jël li nga xam ne moo di navette, demaat ba fi nga xam ne moo di Ziguinchor, te temps boobu nga xam ne moom lay durer te mu waroon nekk si 35 minutes, am na luñ koy yàqal si li nga xam ne moo di business am. Dans ce cas, bu nekkee ne dañoo nekk si ce qu'on appelle le jub, le jubal ak le jubanti, ma jàpp ne Déthié Fall position bi mu am rek moom la ci mën a def, parce que tey joxuñu ko, corrompuñu ko, ña war a gagner marché bi ñoo ko war a mën a gagner. Léegi nag wax ji mooy est-ce que réellement continuité dina am?
Très bien.
Face.
C'est la grande question quand même.
Continuité bi mooy est-ce que dina am? Parce que kan moo tànn Déthié Fall? Ousmane Sonko. Est-ce que ëllëg bu nekkee ne divorce dafa am entre Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, est-ce que liggéey boobu dina continuer? Je ne pense pas. Maintenant nag nañu xam leen mooy ñi nga xam ne ñoo bëgg ñëw ci coalition Diomaye président, mooy ñi nga xam ne tey ñoo bañ Ousmane Sonko, mooy ñi nga xam ne tey ànduñu politique gu Ousmane Sonko. Ñoom li ñuy bëgg mooy bu ñu ñëwee la Ousmane tëj ca primature, ñu tijji ko. Ñooñu it ban yéene la ñu am? Ministère bi ñu jox wàllum infrastructure, loolu arrangé wu lañ. Ministère bu ne nañ ko am lu ñu jox xaalis ba di fa dugg, ñuy mayante li nga xam ne moo di xaalis. Mais ce qui est sûr mooy bu nekkee ne rek ba tey le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ci jub, jubal, jubanti, bu nekkee ne ba tey Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye ñoo ngi ànd, Déthié Fall ministre bi yor wàllum infrastructure, pas yi mu tàmbali di ko teg nii, continuer ko. Dans ce cas jàppal ne Touba ca kanam la mu réussir woon ca Touba te état ba mënu ko woon fa réussir, mooy jàppal ne dinañ ko réussir. Mooy fii ak 5 ans, le fait que ñu ne génne nañ 633 milliards def ko si li nga xam ne moo di ay tabax ay béréb, boo fa yeggee rek dina mën a mate. Lii nag lu mu lay wanaat mooy da ngay am l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Lu mu lay wan mooy léegi ki nga xam ne moo war a liggéey mooy ki ko war a gagné. Mooy jàppal ne di nga am liggéey bu baax, waaye jàppal ne Sénégalais yi dinañ jox li nga xam ne tey mooy seen édifice en temps réel, et que c'est ça le Sénégalais doon xaar. Déthié Fall, encore une fois, li may wax mooy yéex naa ñëw, mais ce qui est sûr moo ngi si li nga xam ne mooy le projet. Le projet nag jub, jubal, jubanti, amul masla. Ku matale nga mën faa ne, ku matalewul nga jëlee ku fa jëm fa andi keneen.
Très bien. Alors ñu jàll ci beneen ponk.